Fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi, kon xanaa mën nañoo tàmbale rek ci waxtaan wi. Ñu ko sëñ bi digale woon, ñu tàmbalee ci waxtaani sëñ bi rek. Ay jaar-jaaram, tàmbalee ko ci gane àddinaam ba ci mujj geeg yëpp rek, lépp luñ ci mën a xam rek mu doon ak dolli ko ci mbokki taalibe yëpp. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa, fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ñu wax rek ne la Sëñ Tuubaa mi ngi feeñe ci at mu ñuy wax Charan. Charan mooy 1270 ci at ci ginnaaw bu yonent bi gàddaay alayhi salaatu salaam ba noppi. Mbakke Bajoor la feeñe. Foofu dinaa la ne maa ngi 28 laaj yoo xam ne Sëriñ Moussa Ka moo ko laajoon Sëñ Mbàkke Buso. Gane ak àdduna Sëñ Tuubaa fan la bokk na ca. Sëñ Mbàkke Buso tontu Sëñ Moussa Ka ne ko Sëriñ Tuubaa day nee na ma bëgg naa Tuubaa, bëgg naa Mbàkke ngir yaari yëf, ndax fi laa ganee àdduna, fi laa njëkk a liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam. Bëgg naa Mbàkke Bawol ngir yaari yëf, ndax fi laa ganee àdduna, fi laa njëkk a liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon moo waxal boo xam ne Mbàkke la ganee àdduna. Su ko defee nag am na nag tuuti loo xam ne dana jaral leeral. Xëy na bi ñuy wax bande bi feeñoon na ci jëkkee jëkk, waaye ñu cuqi ko rek ndax day am njëriñ. Ngook loola moo di Cheikhul Haaji Malick lan la bokk ak Serigne Touba. Moo wax la ne la Cheikhul Haaji Malick Serigne Touba bàyyi la ci moom, ndax Ousmane Mati Mbacke mi nga xam ne mooy waajur El Hadji Malick, Ousmane Mati Mbacke moom Mati Mbacke moomee ko jur, moom Maam Mor Anta Sali mi waajur Sëñ Tuubaa ñoo bokk benn, ñoo seen ñaari baay bokk ndey, ñoo bokk benn baay. Kon Ousmane mi mooy doomi bàjjene Sëñ Tuubaa, waaye du El Hadji Malick. Ni mu demee nii la, maam Maharam mooy seen maam, mooy point départ bi. Nga ne Maharam, maam Balay sa, maam Mor Anta Sali ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nekk quatrième degré. Nga delluwaat ci maam Maharam, Cerno Faribata, Ousmane Mati Mbakke, Ousmane Mati Mbakke mu nekk quatrième degré moom itam. Kon quatrième degré bi Sëñ Tuubaa taxaw ci maam Maharam di maamam, ci la Ousmane Mati Mbakke taxaw maam Maharam di maamam, ñoo yemoo képp. Kon Ousmane Mati Mbakke mooy doomu bàjjee Sëñ Tuubaa. Su doomu bàjjee nag boo amee doom, looy doon ci moom? Baay. Kon loolu mooy li ci nekk. Ñaareel ba it bari na ñuy wax naan Alaaji Malik moom ak Sëñ Tuubaa. Su fekkee li histoire saxal la, su fekkente ne Amadou Sey historien bu Waalo, su fekkee la mu wax wér na, Alaaji Malik Sëñ Tuubaa ko mag. Ndax Sëñ Tuubaa saran jooju mu feeñe, man bi ma defee sama gëstu ci décalement bi nga xam ne bi moo am ci 11,5 yi, bi ma ko seetee 1854 la. Te bu fekkoon ne fii tabla nga fi ak craie muy place su conférence, dañ defal calcul bi mu nekk exact 1883, 1853, 54 mooy feeñu Sëñ Tuubaa. Amadou Seye moomee nag wax na ne mag ñi wax nañ ko ne ko fa soxna Faa Wàdd waxoon na ne Alaaji Malik day ab lilam yomb na xam, ndax mooy bis bi kënu njëkk takk ci gaaya. Mu ne nag te bis bi kënu njëkk takk ci gaaya nag mi ngi tollal le 25 novembre 1855. 1855 nag 54 a ko jiitu. Kon Alaaji Malik waxuma muy mag muy maase Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa ko mag, donte ay weer la it moo ko mage. Sëñ Tuubaa nag bu mu gënee duna ku teel daal alxuraan la, ndax ni mu indaale melo bi mu yore les xamut, ñëppoon ku xel mi neexut.
Nijaayam yi nga xam ne moo soxna Asta Waalo ñoo bokk ñaari waajur ndey ak baay di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ne nañ ma ko jox ma woon ko alxuraan. Su fekkee xel mi nangu naa jàng alxuraan ñu xam ne du dof, su ko nanguwul nag ñu faje ko. Bi mu ko teelee alxuraan tubaarkàlla mu teel a jàng lool, teel a mokkal lool. Noonu la ko alxuraan ci diggante loxo yi Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Maam Mor Anta Sali, tàmbalee jàng xam-xam ci Maam Mor Anta Sali. Am nañu ne ci Sàmb sëñ Sàmba Tukulóor Ka. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka moom itam day mag ci Maam Mor Anta Sali, ndax ñoo bokk benn ndey wala seen ñaar ndey bokk ndey ak baay, sëñ Sàmba Tukulóor Ka di magam. Su ko defee loolu Sëñ Tuubaa kon feeñ na, tàmbali naa jàng xam-xam. Lat Joor jógee na Ripp, ñëw na Kajoor, jëli Maam Mor Anta Sali, sancal na ko Pataar, jóge na Pataar sanc Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googee fa la Maam Mor Anta Sali génne, fa la Maam Mor Anta Sali génnee duna 1883. 1883 jooju ci mujj ga ci la sëriñ bi yore daara ja daal di wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Soo demee ci Irwaaw Nadim moo wax asasi, Minanul Baaxil Xadiim moo wax sasi. Waaye ginnaaw nag Sëriñ Tuubaa ji moom ahyaytu mawlida nabi min asasi la wax, moo tax nu fekk si Irwaaw Nadim mi wax asasi. Su ko defee nag kon Sëriñ Tuubaa asasi joojee ci la tàmbalee gàmmo. Asasi nag 1883 jooju nag yaakaar naa ne gaa yi wax ci gàmmo ñëpp amu ci kenn koo xam ne jamono yooya sa xel nekk na ci gàmmu. Te la ko njëkk maam Asta Waalo moo njëkk gàmmu ci njabootu Mbakke ci li ma xam wala boog li ñi ma ko jëlee xam. Su ko defee bu gàmmu mosaa ñëw, lu mu liggéey ci at mi yëpp da koy denc ba gàmm ba su gàmmu ñëw, mu solub jàlle bi di togg ay berndeem, mag ñi di ko gàmmool ci pénc mi wala ci biir kër gi, di jàngal li ñuy wax Ibnu Muayyab. Jàngkat yi xam nañ Ibnu Muayyab, ñu di ko jàng mu ni leen berndeel ci guddi ba bët set. Kon su fekkoon Sëñ Tuubaa njëkkutoon a gàmmoo gàmmoo wutoon ci asasi ji itam, kon moom fekkoon na waajura maamam mi jur waajuram mu jigéen daan gàmmo moom lu jëkk asasi. Ñu ko defee ne kon sëriñ bi dal nay feeñ, dal nay jàng ba wattu, te sax jàng na bàgg nag ci jàng loo xam ne daawuñu ko jàng ci réew mi, muy li ñuy wax mantiq. Mantiq Sëñ Tuubaa moo ko fi njëkk jàng, moo ko fi njëkk jàngale. Naar bu ñuy wax wul daymaan mu daa ñëw ngaay, Sëñ Tuubaa daa ko fa fekk di jóge Patar, di jóge Mbakke Kajoor, di ko fa fekk di jàng ci moom mantiq ba naar bi dellu siwaat, ndax naar bi dafa amoon ay taalibe foofu, di fa ñëw Sëñ Tuubaa di ko fa fekk di ko fa jàng ba bu déwénee bu delsee mu continuer njàngam moo ilaa mu jàng ci moom beneen téere. Ci diggante boobu nag ci la jàngi mantiq. Su ko defee nag kon Sëñ Tuubaa dama la waxoon ne la dem na gànnaar yoon wu jëkk ci lu sos ak asasi jooju. Demam gànnaar gu jëkk googu ci la indee mboolem téere yoo xam ne yi fekkutoon mu am ci réew mi, téere xam-xam ak téere secret yoo xam ne yi amutoon ci réew mi. Mu dem gànnaar yóbbaale ay daaki xalima ak i këyit ak i bindkat. Sëriñ bi Babou Guèye ci bindkat yi àndoon ak moom ci la bokk, mooy mbokkam Sëñ Adama Guèye mi, rakk la ci Sëñ Adama Guèye. Ci la sëriñ bi taalif, ci la sëriñ bi indaale mboolem taalif yu bari yoo xam ne yi day dundal diine wala muy jumtukaayu diine wala muy secret diine yoo xam ne amutoon ci réew mi, mu sotti ko indaale ko. Ci la indaale tafsirul Jalaaleeni boobu, fa la ko sottee. Fekkutoon nag mu am ci réew mi, waaye moo ko sotti ci loxoom. Fekk naa ko ci kër kilifa gu mag, ay système yor ko. Ñoom dañoo jàppoon ne Sëñ Tuubaa ko taalif. Déedéet, waaye boo xamee, boo xoolee tafsirul Jalaaleeni te xam ko, boo ko xoolee xam ne wax ji Sëñ Tuubaa da ko bind, waaye du caagin moo ko wax. Waaw, loo li ni tafsirul Jalaaleeni tëdd rek la ko bindee, dara dara mekk wu ci. Su ko defee nag Sëñ Tuubaa dal nay nekk nag ca daara ja di fa jàngale Ba Yàlla dogal cay dogalam mu yuquulu jaar ci masaayix yi fi nekk, masaayix turux yi, ci lay waxee naan: masaayix yi sayduna al Jeylaani wa Shaasali maa wa Tijaani, aimati fi lfiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xanbali. Ci loolu la nekk ba mu yàgg, yonent bi alayhi salaam ci moom feeñu ko, ne ko nag sa borom nee na nga bàyyi yare gi nga yare ci jàng ak jàngale, te yare ci li ñuy wax himma. Rabbi asxaabak bil himmati wala turabbihim bi dars. Léegi nag du ma fi jekki di tekki lan mooy himma. Boo demee ci bandi suñu tab bay tubaarkàlla leeral.